Waaw mbokk yi xarit yi, ñoo ngi ci le 20 mars ci Gouye Gui ak Reug Reug. Galaay Talibé Bamba 4 appuis, ñu ne 4 appuis jël la, waaye kuñ dóor mu daanu moo koy yëg. 4 appuis nag buñ ko waxee tey soxla wuñ ko ci làmb ji, ah, ndax waa presse bi tey ñoo ko tëgg, ko ci mel ni GFM, Mao Cissé jiite leen. Ma ànd ak suma frère, suma xarit Xaadim 4 appuis. Xaadim, dama bëgg nga jël dàll yi ba ci kaw te xam ne waa Joor ñoo fi jaar tey. Per Cuune ngi noonu, takk nañ ko, dañ ko respecté parce que bëgguñu kuñ dépassé. 4 appuis jël la, waaye soxlawuñ ko tey ci làmb ji. Ñu ne koñom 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 jatli soqay mbër ma.
Non, mbër maa ngi nii.
Yow nga ne paa bi.
Moytul paa bi, paa bi. Kaay kaay ni.
Waaye mais jatli moo ne soqay mbër mi.
Waaw.
Mais soqay mbër mi tey nga ne paa bee mbër mi.
Damaa xam ni man màgget laa te lu mag mën xale ko ko dàq.
Mais nag bu mag dañ ne du yàqu ko.
Waaw, mais amul problème, nañ ñaanal rakk ji rek.
Mais tey indi sa rakk, nu muy def mbër?
Mais dara, moom nekkul tey mooy premier combat am. Bëri na ñetti combat te xale la, mu ngi def ay preuve am. Dañ ko ñaanal rek Yàlla lafal ko cat. Mu daan ak lu munti xew, ndam lañ koy ñaanal. Mais moom xale la, yii du ay combat am, yii da ciy jaar rek parce que amul ku tëb tëb ñëw bëre grand combat, da ngay jaar fi nga war a jaar. Mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla def ko champion ci làmb te mun na ko nekk ndax xale la te ñeme na li muy def.
Tapha Mbeur nee na soto na miir bi yaa ko dese.
Amul benn problème, am na ci droit. Xale boo gis day bëgg a bëreeg li nekk ci kanamam. Man gis naa leneen lu nekk sama kanam lu ma bëgg a bëreel. Kon Tapha Mbeur bu gisee ni war na mën a bëreeg Sokh, bu ko kenn garaawal, waxu champion la, am na ci droit.
Kon daal sox garaawul lool.
Non, loolu garaawal, am na ci droit, loolu sant Yàlla la.
Pare na pour may ko chance wala?
Non, loolu ban promoteur moo koy tëgg? Mais comme ni mu ko waxee moom noonu, nit ñi bu ko garaawal laa ne loolu garaawul. Parce que champion boo gis day bëgg a daan champion, loolu la rek. Mais ban promoteur mooy jox Sokh ak Tapha Mbeur avance? Loolu mënut a nekk.
Waaw, mbër mu la jaaxal wool ko Issa Pouye. Issa, maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa lay siyaar bu baax di la ko delloo.
Naka caaroy?
Waaw, ñu ngi fi jàmm, alhamdulilah. Di ñaan Yàlla jàmm yàgg ci réew mi.
Amin.
Ñu ñaan Yàlla suñu doomu ndey Reug Reug, Yàlla may ko ndam lu rëy rëy rëy, ñaan Yàlla. Waaw.
Issa, koo ne champion la, champion la. Tey nga indi sa rakk muy bëree koo xamee dañ ne yàgg naa këpp yalwaan, lan ngeen ko dee?
Waaw, tey bii moom bokk ci incha allah rabbi, bii dañuy am ndam incha allah rabbi.
Day xeex wala day bëre?
Dinañ xeex, dinañ bëre incha allah rabbi.
Waa Issa de su waxee ci bëre xeex war nañ koo gëm ndax ku ne gis na ni mu mel. Mais Issa fan la làqu léegi?
Non, dañuy defar suñu paree dinañ ñëw incha allah rabbi, incha allah rabbi.
Ah, ñu ngi koy xaar.
Jaajëf, jërëjëf.
Ah, tey gis nañu depuis open press ba léegi mayo sa rakk dara.
Waaw, déedéet.
Tey nag nga ngembee guy gi?
Doomu Géejawaay di ko ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Waaye làmb ji li laxasu bari na. Dafa mel ni kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Nu mu demee non, mais nu mu demee noonu?
Waaye ñun ñëpp ay doomu Sénégal. Non, li ma gis si làmb ji moo neexul sama xol.
Mais non, mais da nga koy leeral.
Kii sama père la, wax naa tàngal na. Non la, non, làmb ji xam nga ni mu demee.
Quatre appuis la, waxal mu leer.
Ndax tey li ma gis men dañoo mel dañoo jël lépp jox ko Reug Reug. Ne moom pour mooy mbër mi. Pourquoi? Gouye Gui di champion du ndaanaan daf fi jaloo la bu ne. Ah non, xool ni mu demee làmb ji, xool na ni mu demee. Làmb ji laa gis ngeen ni mu demee, waaye Yàlla na Yàlla suturaal.
Dugg bi ngeen di dugg ñu gis coow lu bari.
Voilà, moo tax Yàlla na Yàlla suturaal rek, Yàlla na Yàlla suturaal, Yàlla na jàmm yàgg.
Ngi noonu mu ngi wax ak géwélam, mu ngi wax ak géwélam.
Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla moo fi ne. Li ñu def yëpp pour yàqal la, waaye lépp dina baax.
Mais day baax incha Allah.
Teel rek dalal, lépp dina baax, lépp dina baax.
Day baax grand bi, day baax. Xaaral ma ñëw.
Nan lépp lu làmb ji laaj, lépp lu ñu si waroon def nañ ko. Guy gi incha allah si kanam bu sumee ko ñëpp nañ xam ni entraîné na. Ay mbokkam li ñu war a ko waajal waajal nañ ko. Li si des nag mooy Yàlla, ndam Yàlla moo ko yor. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo yor ndam, Yàlla nañ Yàlla may ndam lu sedd guy incha allah.
Tey ñu ne guy gi dafa mel ni daa manqué taxaw biir Géejawaay en tant que nas.
Non, man du ma dugg si détail yooyu quoi, vraiment.
Mais tey bi nañu lu yàgg nit ñi dugg nga des ci ginnaaw.
Waaw, problème am na ci biñ ñëwee, téye nañu téye bu yàgg. Ñu yoroon ay cumikaay moom la gars yi bañoon ñu di dugg, mais finalement mujj nañ wax ba après ñu mujj ko bàyyi quoi.
Ñi tiit guy gi tey ci bëree favoriser Reug Reug en tant que nas mi xam guy gi.
Waaw, mais ku nekk am nga droit xool ku la neex nga def ko sa favori, mais ñun de notre côté ñu xam nañ yor nañ ay éléments yoo xam ne mën nañ daan Reug Reug quoi. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu Yàlla may ndam lu sedd guy si kaw Reug Reug quoi.
Day gaaw wala day yéex?
Non, je ne sais pas tamit, loolu Yàlla rek ko xam quoi.
Mais wërë wa jëm na këng, waxi mag jëm dañ tàlli. Ñu ngi ci biir stade bi, guy gi Reug Reug.
Waaw, li ma leen waxoon rek laa leen di waxaat. Ñaana fi des entraînement, contact, conseil ak lecture de combat. Li ma leen waxoon rek laa leen di waxaat. Guy gi daa am lu mu am ci làmb ji, te bu defee lu mu mënut dina ñàkk combat bi. Reug Reug daa am da mu ngi ci làmb ji, am na lu mu mën, am na lu mu mënewut, te bu ko deful, bu defee lu mu mënut dina ñàkk làmb ji.
Waaw, buñ nee Fadam rek xel day dem ci écrit ba.
Fadam Mor Fadam la xel di dem Géejawaay. Tey ñu ne favoriser bi ñu bari dañ koo jox Reug Reug.
Waaw, mën nañ koo def ndax xamul doon loolu. Reug Reug moo wane loolu ci làmb. Ndax nag daa wane ay preuve. Champion la boo xam ne nii li mu def ci li simple jafe na mbër def ko. Te bi mu bàyyee li simple ba léegi la fi de bàyyi woon kenn battre record bi ci moom diggante moom. Waaye làmb ji tey jii day làmb ju compliqué. Day làmb ju compliqué, nekk làmb ju lëndëm. Pour ñun wax ci sax yombul.
Mais Reug Reug tey daa mel ni fecc mi daa bari ci moom.
Waaw, man nag su ma ko indi woon dama koy xeexloo tey. Du ma ko bëriloo bëri boo xam ne saa mu xeex non non. Ba arbitre sifflé day daggale waatoo bi seere guy gi jëm ko duma da koo jëlee ci ngemb. Mais bu bëri see saa mu xeex mën na am déception.
Guy gi.
Lenn rek laa koy sant ci combat bi moom mu am garde. Waaw, te liir Reug Reug bu jàppul bu mu bëree, bu jàppul bu mu xeex.
Séentoo ci kon dóor mu daal.
Gisuma ko. Mën naa nekk.
Jërëjëf.
Yaa ngeen jëf.
Ñu koy tooñee wax lu néew jëf lu bari. Kandji production woon wala Kandji production?
Non, ba tey ndax xam nga des fois dafay am tur boo xamante ne bii même su borom génnoon àdduna day ko ne dem. Te yow soo doon tegtal nit ci làmb wala ci leneen doona ko Moustapha da nga naan Kandji production. Loolu c'est plus fort que man ak li nga xamante ne bii def nañ ko ci làmb di ñaan Yàlla Yàlla na yokk.
Tey dëgg nga làmb, seetaan si nga làmb. Guy gi Reug Reug, favori bi féetee ci Reug Reug.
Non, man sax d'accord uma loolu. Man 50-50 laa d'accord, ñii seetaan bàyyi seen bopp ak Yàlla. Ku daan ñu xam ne war ngaa mën a daan. Tey dama gis benn Reug Reug boo xamante ne bii tey. Waaw, ayca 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 ayca.
Noo gisee combat bi tey?
Galaay, maa ngi lay ziar.
Ousseyn, maa ngi lay fay.
Combat bu doy waar ci diggante Guy gi ak Reug Reug. Xam nga combat bi dafa am lu doy waar lu ci xem.
Mel nan?
Parce que Guy gi dafay jël revanche ba pare di mayale sens.
Dafay jël revanche di mayale sens.
Di mayale sens. Reug Reug nay may sens. Di jël revanche ci Elton Guédiawaye. Mu nekk combat bu doy waar. Gis nañ nag ki nga xamante ni mooy Reug Reug état de forme bi mu indi. Waaye na def nang ci Guy gi. Guy gi tey dafa ñëw ak dal. Combat bu doy waar la. Waaw, diggante Reug Reug nag boo xoolee état bi mu indi bettul kenn. Ndax élément bi mu jógee dafa compétir, dafa nekk ci compétition. Waaye bëre mag ak xale la.
Combat bi day gaaw wala day yéex?
Na sa bopp. Parce que li gars yi xamul mooy guy gi dafay këpp yelwaan yu bëri. Guy gi dafay këpp yelwaan yu bëri. Waaye tamit Reug Reug dafa nekk xale boo xam ne li ma lay wax bu ñëwee da koy appliqué. Te bu gars yi fàttali ne Reug Reug daa mën a xeex, daa mën a bëree.
Mais Tidiane, waaw, jaar nañ. Tey dama naan Caaroy lu tax mu laqatu ndax professeur bi tey Reug Reug en tant que Caaroy professeur.
Waaw, xam nga lamb ji moom ñun dañu taxawee nii rek parce que ñun lamsaar lañ nekk. Dëgg la, Caaroy nag wax dëgg moom la faral wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi koy ñaan Yàlla may ko ndam wax dëgg Yàlla moo kii bi.
Mais tey am na ñoo xam ne dafa mel dañoo néewal bëre guy gi favoriser bu Reug Reug en tant que professeur. Te ñaari mbëri ku ne xam nga lim mëne parce que saa nga leen.
Ku neewal loolu, ku neewal bëre guy gi jox favori Reug Reug yaa ngi erreur.
Ndax lan?
Reug Reug guy gi dafa mën a combat déclenchement.
Waaw.
Ñi ñu wax ñoo ko mën yëpp da leen daan.
Dëgg la.
Boo wàññee rek da ngay gis.
Waaw.
Kon Reug Reug am na intérêt jox ko cër. Am na intérêt xeex bi mu bëri lool tuuti rek lu muy def mu soog ko def.
Jàpp bi ku mu gën a arrangé?
Ñoom guy gi rek la gën a arrangé.
Jàpp bi.
Parce que guy gi bu Reug Reug jàppee, guy gi mën naa jàpp. Bu guy gi jàppee, bu guy gi ñëkkee jàpp moom Reug Reug du jàpp.
Ndax lan?
Ndax loxo yi daa jot te da koy ndengeeñ ñu jëm suba ñoom ñaar. Ko dégg maa gis ne ñoom ñaar ñii ñoom seen état forme baax na, mais Reug Reug ba sax dafa xaw a bëri te ndaama la ñun ndaama yi te surtout ñuy bëreekat non dañoo war a limiter suñuy combat, dañu war a bëri maanaam limiter suñu poids bi. Loolu laa ci gën a ragal ci côté boobu noonu. Waaw.
Mais Tidiane, nengeeñ nan lay def mbër? Bu la mbër jàppee nengeeñ la.
Bo bërekat bëggul nengeeñ. Bërekat bëggul nengeeñ.
Da koy fiir wala da koy perturbé?
Non, da koy perturbé. Doo xam nga bërekat day bëgg rek mu teg mu teel libéré ay supporteram dem. Waaye boo ñëwee rek mbër moo xam te ne danaa la bëreel, boo defee erreur ma daal la.
Kon daal le professeur li mu wax dafa mel leer na naññ.
Garaaw. Non, doy na waar.
Mais fu ñu lay xaar?
Non, ñu ngi xaar, ñu ngi gaar gaay rek.
Suñu professeur Dembélé, guy gi Reug Reug, ku ne jëflante nga ak moom te xu ne gis nga état de forme am, ku ne xam nga ay combat am. Tey combat bi favori bi
Waaw, mais favori bi naturellement Reug Reug lay doon, parce que nekk na champion bi nga xamante ne depuis 10 ans amul défaite, te bu dee wàllum compétition moom moo ëppale compétition. Di bëre lutte sans frappe, di bëre lutte avec frappe, di bëre MMA, loolu sansam la. Mais en plus de ça am na doole, te doole biir am na ko. Bu fekkente ni tey gis naa mu yokk poids, bu dee poids bi mu yokk nii, poids bi dafa ànd ak doole, mu am résistance, mën a yàgg tuuti, bu ko pour bu combat bi yàggee mu mën a tenir, dinaa jàpp ni mun na si génn. Guy gi lu ko si arrangé tey, xeex ak moom, mais xeex bu jaadu, xeex déplacé, xeex déplacé. Comme moom bërekat la, jàppa day bëgg a jàppante, na nga ko koy xañ ba mu mer. Su meree mun na sonnaale sa entre temps, parce que bii suuf bi dafa diis, nga xool nan nga koy mën a wëree. Mun na xeex tamit moom mu dekk xeex bi nga xamante dafa jaar yoon, parce que comme am na rallonge moom guy gi mun na dóor am impact, bu dóoraatee am impact. Reug Reug kenn mësu ko dóor si biir arène bi ba mu naaj. Soo ko defee, parce que nit bu gëm boppam la, il est trop suffisant, dafa gëm boppam, wóolu boppam. Loolu boo ko defee psychologiquement day am loo wàññi ci moom, nga mun ko jàpp bëreloo ko, lu la Yàlla may nga xam ni loolu la, waaw.
Ñu jël favori bi jox ko Reug Reug.
Waaw, ñi ko jox favori mooy li ma wax, amagul défaite, lu mu raté, lu mu ravagé lutte sans frappe, daan na le grand nom de la lutte sans frappe. Am na ñi nga xamante ne Reug Reug moo tax ñu bàyyi lutte sans frappe, kon mun na bëree, wane na talam, mais am na ay lacunes. Reug Reug am na ay lacunes, mais tant que amul défaite du ñu xam lan mooy lacune Reug Reug. Malick Niang amoon na fi loolu la doon def, mais bu muy dem di avancer amul défaite, ñëpp dañuy nekk ci roi des arènes, Yékini lay topp. La même chose lañ koy wax, waxoon nañ ko fi Forza ba mu commencé am tolof tolof. Donc champion boo gis am nga ay points forts, mais am na ay points faibles. Guy gi am na ñu ko dar, bu dee xam nañ làmb mun nañ analyser les possibilités, les failles nga xam.
Lan?
Parce que en fait boo xamee li ngay def, xam fi nga jëm, peut-être que am na yenn jafe-jafe yu bëri doo ko am moo tax. Mais tamit foo xam ne da ngay organiser, gis ay milliers de personnes di fa ñëw, parfois il faut que mu am yenn coono yu ndaw, mais coono yi coono bànneex la. Donc te satisfaction bi ngay am mooy bu réussir rek lépp da nga koy fàtte. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Def Reug Reug ak guy gi dajale leen wala boole leen ñu doon benn tey ban mu des ci càppaandaw bi, Maaw lan la ciy yëg?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que loolu lañ ci doon ñaan, mooy gaaw organiser, teel a commencé, teel a pare. Fi mu ne nii 20 heures jotagul, grand combat moo des. Donc li ñu doon ñaan Yàlla, Yàlla may nañu ko. Donc dañuy sant Yàlla rek, di gërëm askan wi, di gërëm Sénégal, di gërëm diaspora bi, di gërëm ñëpp, di wax ne lii la ñu bëggoon vraiment, ñëpp ñëw ñu feetu si jàmm ak salaam. Di gërëm ministre des sports, parce que bi ma ko woowee wax invitation bi, vraiment daf ma ko nangul, ñëw ànd ak délégation am. Vraiment ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm surtout nag Birane Ndour ak groupe Futurs Médias, parce que lii yëpp bu amee ginnaaw Yàlla moom la.
Coono yi ñàkk sponsor, donte sponsor yi bariwul, Maawa tey sponsor lu mu leen di wax?
Waaw, sponsor dama leen wax ne leen parce que instant bi lamb lañ am muy sport national, comprendre nga? Peut-être am na un moment boo xam ne am na beneen visage bu ñu ko doon xoolee léegi, mais ku ñëw seetaan lii di nga am satisfaction te xam ne lii boo ci duggee doo ko rëcc, parce que gis nañ ci waa l'écran Sénégal tamit ñu ngi leen sant leen gërëm, te incha allahu rabi yeneen partenaire dinañ ñëw bu soobee Yàlla.
Jërëjëf Maawa.
Merci, jërëjëf.
Onde le Fou.
Waaw, bëggee nañ la.
Am ca cosaan.
Waaw, loolu dafa leer.
Dëgër muso.
Doom meer dëgër muso.
Tey daa mel am ngeen ndam.
Waaw, tey am nañ ndam ndax paa bi am na ndam, paa bi jaata suñu rakk la. Waaw, ñu koy wax soq bu ndaw ak booy bi nekk suñu écurie, ñu koy wax félicitation moom it quoi, waaw.
Tey Reug Reug guy gi état de forme yi mel na ni xool nga ko, mais favori bi man li ma jaaxal tey fi ñu ko jëmale.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp a indi doole. Koo ci ni moo ëpp doole rek da nga koo faral. Ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ nag, waaw. Mais mi ngi nekk ci bërëb ba, mi ngi des ci bërëb bi, waaw, parce que Reug Reug wax na ko guy gi ni ko boo ma yenuwul dinaa la yenu. Kon ñoom ñaar mën nañoo yenoonte quoi. Bu doon may ñoom ñaar tey ma leen doon conseillé, dama naan leen li ko bu la kenn féete li ko féete jumbax ba ci suuf, lu ci sa waay féete sa morom rek mën ngaa ñàkk. Parce que tey lamb ji ci tànk lay jeexee laa yaakaar.
Ci lan lay jeexee?
Ci tànk. Bu dóor mu daanu amul par erreur, parce que ñoom ñaar ñëpp du ñu ay mbëru dóor xeex. Parce que mbër mu ñoom ñaar ñëpp Reug Reug bagarre en l'air moo koy daan, bagarre en l'air mbër muy xeex ci kaw. Guy gi tamit bagarre en l'air moom moo koy daan. Mais ñoom ñaar ñëpp amuñu bagarre en l'air.
Kon tey bëre jàppante lañ gën a xalaat séentu ci ñoom ak féete suuf ba fii.
Jàppante ku mu gën a arrangé?
Ñoom ñaar ñëpp. Parce que tax ñoom ñaar ñëpp ay mbëru jàpp lañ. Reug Reug day daa mën a jàpp bëre. Gis nga ko bi muy bëre Gris 2 daf ko ndengeñ jàpp ba am li mu bëgg doo ko def. Bi muy bëre Elton tamit noonu. Guy gi tamit day sëgg wàcc jéem laa yenu. Mais est-ce que dana mën a yenu Reug Reug ndax Reug Reug day mbot tamit. Waaw, kon daal xalaat naa ñu jeexee ci ay tànk daal. Bëggee nañ la.
Nañ la.
Modou Mbaye jëloo ma ki maa jëlee man star la. Maa ngi nekk star. Maa ngi nekk star. Yéen star, maa ngi nekk star.
Mais nam nañ la.
Man star, yéen star, man star la. Man star, yéen star. Man dama liggéey lamb. Dama liggéey lamb. Maa ngi taxaw ñu mu déggee micro. Ngay dosé. Non, wallaay maa ngi nekk star. Maa ngi ne suuf fop. Man mbër la, promoteur la. Maay champion lamb. Kenn xamu la. Yow dañoo fexe ba nga amee liggéey nga jaar suuf.
Mais Guet Ndar ak Modou Mbaye tey nu mu demee nii?
Bàyyi ko foofu rek. Papa moom siwul de wala papa. Papa moom siwul de. Mooy sax.
Mais Guet Ndar ñu gis ngay def lu am solo Ndar. Di dajale doomi Ndar yi tey def sa ñax ngir ñu bëre. Tey xalaat boobu ak organiser biir Ndar nu muy demee?
Waaw, mais bala may wax lii ban télé la.
Mais quatre appuis la.
Ay Non, yéen a xew taay.
Li mbër di bañ a def.
Yéen a xew quatre appuis. Yéen laay bëgg laa doon wër.
Mais da nga koy laaj.
Kontaan naa trop quatre appuis ya. Si kaw ci kanam incha allah. Si yëpp nañu fay quatre appuis jóg.
Mais tey daa mel ni est-ce que bëgg nañ quatre appuis ci combat bi tey?
Non, li doon quatre appuis. Li wol non ñaari mbër la wol bi gàng rek. Ñaari mbër yëpp leer nañu bëre. Mais guy gi mais rek na dem ndànk quoi. Na dem ndànk doon moom mooy favori. Mais na jox guy gi cër. Te guy gi du champion ku daan ama neex daan Bosoka daan Sos Ama Balde doo cuune. Ay maa tax a bëri maa gën compétir déedéet. Benn ay minute la. Ndax ñoo cër bu baax a baax guy gi champion la. Waaw, loolu la.
Waa Ndar boo wootee ñu wuy si la.
Sama non dama liggéey loolu. Man dama bàyyi sama dëkk Ndar ñëw Dakar jafe andi samay slogan Sénégal yëpp xam ma ñafe te ma bàyyi lamb dem Ndar tëgg lamb. Loolu sant Yàlla la. Di woo autorité Ndar surtout Mansour Faye monsieur le maire na ma jàppale. Xam nga lii la pour dëkk bi pour service bi la. Di la gërëm ñëw. Quatre appuis incha allah kenn du leen téye. Amul des amul dara. Quatre appuis xaaral yuxo bi jàll.
Xaaral kër guy gi la.
Ah waa guy gi la. Gars nanga waay nanga ma wax waa quatre appuis waay wala boog. Dama lay wax lu leer. Sidi yëpp gannaaw Lamine. Gannaaw Lamine ah ak Babacar yéen quatre appuis si kaw ci kanam incha allah. Tur naka la?
Galaay taalibe Bamba.
Galaay taalibe Waaw, xoolal lii man sëñ Mountakha ma sama wasila.
Bamba.
Non ma lay siyaare wér bu ragal dara da ngay dem kenn du leen téye saa yi moom. Wasam man dey non taalibe Bamba Xadim sëñ Mountakha ne alaw ma laaw la bu laa suuf quatre appuis sa kaw.
Rek yow man a yow ñoo far. Yow dañoo bokk yaay man a yow. Waaw.
Mais Abdou tey Géejawaay soxla ndam mais dañoo gis Caaroy doon benn maas.
Waaw, mais noonu la àdduna ragal péete day xañ a wërsëg. Caaroy bu ñu féete woo ñun Géejawaay lañ nekk dañoo war a nekk benn say. Waaw, loolu mooy war. Waaw, mais sama gars yi waa moo gerte gi ne lee dama bëgg nga jël leen. Kii
ñi ñoo tëggoon MMA bi.
Mooy joxe seg yi. Moo gét ku bëgg a jot ci moo gét Alaaji Bécaye Mbaye gi nii mais nag. Kii
Sëñ bi na nga def? Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Waaw, dañu ñëw tey en tant que Mo Gates Global. Am nañ lamb boo xamante ni incha allah le 16 mai la war a nekk. Am MMA bu war a ñëw. Ah, Abdou Diouf nekk suñu nit, bokk bu baax ci équipe bi ak liggéey bi ñuy def. Donc dañu ñëw tey rek xool si tuuti, ah, préparer tamit le 16 mai bi incha allah ak Mo Gates Events ak Global.
Ngeen war a tëgg fii la arène nationale le 16. Nan ngeen gisee lamb Sénégal?
Alhamdulilah, làmb ngi jëm ci kanam. Ñun nag xam nga rek dañuy bëgg chaque fois di innover, di indi affaire yu bees ak vision bi nga xamante ni moo am na ko incha allah ñu indi lu bees ci làmb. Bu ko defee affaire yi gën a neex, gën a yemb, ñun ñëpp ñu àndandoo nag jàpp ci liggéey. Ah, spectacle bu mag, spectacle bu mag. Te bu ñu jógee le 16 dañuy dellu New York pour beneen MMA. Kon yéen pare leen rek, su ngeen paree ñu àndandoo dem incha allah.
Mais Père Bécaye, ginnaaw bi nga gungee gars yi ci MMA bi, combat MMA bi ak fii tey noo ko dundee?
Ban?
MMA bi nga demoon ci gars yi.
Waaw, non.
En tant que ay doomu Sénégal yi bëri MMA ñu bokk la suñu làmb.
Plaisir laa fa jëlee ay nit ñu ba et puis samay nit laa fa nekk ndooloon. Xam nga Abdou Diouf fu mu ne maa nga fa. Ketchup Rëg-rëg, ma naan Reug Reug jëf jël, ñooñu fu nu nekk foofu laa nekk.
Mais bi nga demee.
Mais guy gi.
Mais bi nga demee gis mbër yu bari des États-Unis.
Guy gi am na leeraam.
Mais bi nga demee gis mbër yu bari doo des États-Unis, ku ci mel ni Dumbul bi muy dem dynamique de victoire, Ramdan, ñooñu ñu gis leen bëgg ay di xalaat lambu Sénégal.
Waaw, loolu plaisir la, plaisir la, ndax damaa dem fekk fa sama bopp. Xam nga fu ma dem fekk fa Abdou Diouf, fekk fa mbër yi, ñoom Limousine, Fëgala, Malick Niang, ah Ketchup. Dama meloon ni maa ngi fii. Vraiment mu doon plaisir ma, et puis expérience beneen dans la vie ci wàllu làmb. Et puis yaakaar naa ne day gën a yokk. Yàlla baax.
Enfin ñu ne Abdou dafa changé, lu waral loolu?
Dama ne Malick Niang bu doon lamb Sénégal dama ko dóor mu daanu. Lamb ji déggoom la entraîné ma benn yoon MMA, barke alxuraanu karim. Combat bi 5 mois 6 mois mi nga entraîné, man maa ngi woon nekkoon ci yeneen xaalis, yeneen business, du dëgg. Combat bi dama ko bëgg moo gën tëggaat ko ñu préparé ko, mais barke alxuraanu karim Malick Niang ku yu ma dóor yëpp benn mu ko dóoroon pare na.
Fan nga bëggaate combat bi, Sénégal wala MMA?
Dégg nga MMA laa ko bëggaat parce que lamb ji moom ci kër kër sëb la dëkk. Man entraîné ma benn yoon, musuma yaakaar ne combat bi na am, musuma dem affaire, musuma ko entraîné, barke alxuraanu karim. Malick Niang dafa nañ lekkaat avance bi ñu tëggaat ko MMA. Waaw.
Dinaa la seet ñu waxtaan.
Ah.
Dinaa la seet ñu waxtaan.
Waaw, mais ah.
Dinaa la seet ñu waxtaan.
Dama bëgg nga seetlu ma ñu waxtaan.
Non, dañ ci sama sëriñ, sama sëriñ.
Wër rek yow man a yow ñoo far. Yow dañoo bokk yaay man a yow. Waaw.
Mais Abdou, tey Géejawaay soxla ndam, mais dañoo gis Caaroy doon benn maas.
Waaw, mais noonu la àdduna, ragal péete day xañ a wërsëg. Caaro bu ñu féetewoo ñun Géejawaay lañ nekk, dañoo war a nekk benn say. Waaw, loolu mooy war. Waaw, mais sama gars yi waa moo gerte gi ne lee dama bëgg nga jël leen. Kii
Ñi ñoo tëggoon MMA bi.
mooy joxe seg yi. Moo gét ku bëgg a jot ci moo gét Alaaji Bécaye Mbaye gi nii, mais nag kii
Abdou.
Maa ngi doon ziar sëñ bi, na nga def?
Kii mooy affaire bi.
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Waaw, dañ ñëw tey en tant que Mo Gates Global. Am nañ lamb boo xamante ni incha allah le 16 mai la war a nekk. Am MMA bu war a ñëw. Ah, Abdou Diouf nekk suñu nit, bokk bu baax ci équipe bi ak liggéey bi ñuy def. Donc dañ ñëw tey rek xool si tuuti, ah, préparer tamit le 16 mai bi incha allah ak Mo Gates Events ak Global.
Ngeen war a tëgg fii la arène nationale le 16. Nan ngeen gisee lamb Sénégal?
Alhamdulilah, làmb ngi jëm ci kanam. Ñun nag xam nga rek dañuy bëgg chaque fois di innover, di indi affaire yu bees ak vision bi nga xamante ni moo am na ko incha allah ñu indi lu bees ci làmb. Bu ko defee affaire yi gën a neex, gën a yemb, ñun ñëpp ñu àndandoo nag jàpp ci liggéey. Ah,
Le 16 lan lañ mën a xaar?
spectacle bu mag, spectacle bu mag. Te bu ñu jógee le 16 dañuy dellu New York pour beneen MMA. Kon yéen pare leen rek, su ngeen pare ñu àndandoo dem incha allah. Ay.
Mais Père Bécaye, ginnaaw bi nga gunge gars yi ci MMA bi, combat MMA bi ak fii tey noo ko dundee?
Ban?
MMA bi nga demoon ci gars yi.
Waaw, non.
En tant que ay doomu Sénégal yu bëri MMA ñu bokk la suñu làmb.
Plaisir, plaisir laa fa jëlee, ay nit ñu ba, et puis samay nit laa fa nekk ndooloon. Xam nga Abdou Diouf fu mu ne maa nga fa, Ketchup, Rëg-rëg, ma naan Reug Reug jëf jël, ñooñu fu nu nekk foofu laa nekk.
Mais bi nga demee.
Mais guy gi.
Mais bi nga demee gis mbër yu bari des États-Unis.
Guy gi am na leeraam.
Mais bi nga demee gis mbër yu bari doo des États-Unis, ku ci mel ni Dumbul bi muy dem dynamique de victoire, Ramdan, ñooñu ñu gis leen bëgg ay di xalaat lambu Sénégal.
Waaw, loolu plaisir la, plaisir la, ndax damaa dem fekk fa sama bopp. Xam nga fu ma dem fekk fa Abdou Diouf, fekk fa mbër yi, ñoom Limousine, Fëgala, Malick Niang, ah Ketchup. Dama meloon ni maa ngi fii. Vraiment mu doon plaisir ma, et puis expérience beneen dans la vie ci wàllu làmb. Et puis yaakaar naa ne day gën a yokk. Yàlla baax.